Darum, sum darum, sum darum, dirum daray.
Waaw góor, asalaamualeykum gars yi. Ñu ngi leen di ziar, di ñaan Yàlla dolli leen jàmm, wéral cër yi, may leen ngeen dund ba doyal barke Salaatul Faatih, ngeen am minimum 122 ans. Ñi ngeen di rombaak ñi ngeen bàyyi sa kër yi ak ñëpp, kenn ku si nekk am jàmm. Yàlla muy dara teewul, Yàlla na leen Yàlla may jàmm ju matale, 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 may ko gaa yi Sénégal, may ko ñëpp, barkam Nabi Moustapha. Bésu tey bi bés la boo xamante ne kenn ku si nekk su ñun bu xoolee suñuy position war a xam ne jàmm jub na. Jàmm jub na parce que am na loo xamante ne boo ko daan seen mu diw xal, boo toogee ba ñëw toll foofu gisuloo xal ba sax, daal di gis mu giim, nga ne dafa giim, mais bii dafa fay. Daw ku nekk xam na ne guerrier la, jaraaf Youssou Ndoye moo ko formé. Mais formé nit, boo amee sam kuy, mag ñi wax nañ ko, bu màggee balaa mbëkk kenn, yow lay mbëkk ba pare. Stage, fin de stage, loolu la demee. Dégg waay, Yàlla mi dara teewul, Yàlla mi nga xamante ne moo fi tegoon lii fi nekkoon, xawoon ko puus teg ko fële pour un laps de temps. Histoire, benn nit ci Sénégal manul jàkkaarloog moroomu nitam di xeex ak moom pendant 22 heures de temps. Kenn mënu ko pendant une heure de temps. Parce que gis ngeen làmba yi si mbër yi. Mbër yi dañuy xeex 5 minutes rek kenn daan, 2 minutes kenn daan, 1 minute kenn daan. Day am gaa yi yooxoo ñibbi seeti cere yi, reer, tëdd. Mais nun bu nu mënee def leneen te awma entraînement, ñoom amuñu entraînement. Colonel Pana amul entraînement, grand sëriñ bi amul entraînement, jaraaf ji amul entraînement, ngoon naka la noo def? Du nu ànd jubo. Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag, yéen yéenay témoin yi, yéen yéenay Sénégal. Kenn ku si nekk na xool ba xam ndax réeroo dina amaat wala déet, parce que li nu réerale woon dootu nu réerale. Comme noonu la demee nag, nu war a ànd bokk ndey bokk baay. Bu yàggul am na ñu fekk ma wax ko. Keroog bi mag ñi jotee indépendance bi fii Sénégal, dañu dagg ay way, dagg ay yére. Yére ya ñu dagg mu doon ay anango yu amoon ay poche pistolet, yenn yi amoon ay poche droite, mais baat bi dafa ron woon rek, nu di ko kii fi pression. Ay tuddee ko yére yi moom sa réew. Moom sa réew, ku ko def war a xam ne réew dañ koy organiser, dañ koy defar. Yàlla na nu Yàlla may réew mi defaru. Lii wóor te wóor mooy Dawur daal xam na li mu bokk ak nun, nun it xam na li mu bokk ak moom. Am na ñu nga xamante ne ñoo moom a ànd sa fa nu toogoon ba mu signalé drapeau la paix. Nun dañu génne sunu drapeau daal di signalé. Ñoom seen bopp ña sa ànd ak moom, dañ ànd ak moom. Mais daal fi mu nekk nii, la porte n'est pas fermée. Wakaam benn notable, benn conseil des notables moo fi am, benn moo fi dox ba àdduna tukki, parce que coutume kenn mënu ko yàq. Yàlla mi nga xamante ne dara teewu ko nag, Yàlla na Yàlla yokk ko fanu Dawur, moom mi nga xamante ne moom oo nanu si jàmm. Dawur mënoon na taxaw fële rek, yor ay xeeram di sànni rek. Mais bu sànnee rek, da jaraaf day jël casque wan-wan bi rek teg fii. Xam nga casque wan-wan aw xeer du ko jàll, mais bu yàggee mu xaw a noo xaw a toj, te loolu baaxul. Yàlla na leen Yàlla dolli sutura, may leen ngeen dund ba doyal comme li ma ñaan. Yàlla ci boppam, nii ma ko répété, Yàlla na ko Yàlla defee noonu ba kenn ku si nekk si yéen, journaliste yi, caméraman yi, Kenn ku si nekk yor sa alali bopp. Yéen ñëpp ngeen kiir seen affaire alali bopp. Nu nit nu gérer suñu programme. Yàlla mi dara teewul daal, yal na Yàlla defar lépp. Daw nii ko tubaab bi waxee, nii ko olof bi waxee, yaa ngi sa kër. Fii mooy siège Ouakam, parce que dañu nekk ci travaux jumaa ji, te yaakaar naa sax bu ñu jógee ci travaux yi, fii la ñuy continuer nekk. Waaye daal li wóor mooy groupe bu nekk ci Sénégal, ku jóg ci Sénégal, ku tëdd nelaw ba yeewu Sénégal, war na ñaanal Sénégal, ndax Sénégal dafa am benn affaire bu fi nekk muy coronavirus. Corona boobu moom la ñuy dialoguer pour que Yàlla si boppam jël ko, yóbbu ko ba biir géej, mu wutal ko seeraas yu diis, ñu yeew ko ba mu dëgër, Yàlla jël ko dugal ko sa fond wu géej ga, ba mu ruuru sax sa suuf sax, ba kenn du ko gisati ba àdduna tukki. Ngoon dëwul bisimilah, lii tukulóor yi la wax, bisimilah yi nan lay tukulóor yi wax nan bisimilah yi noonu, bisilaaman, bisimilaaman. Jërëjëf gars yi.
Li ma gën a regretté mooy absence wu Jaraaf Ngay Xujja, ndax Jaraaf Ngay Xujja lu mu ma wonul ci àdduna amul pour ñu ñëw toog waxtaan. Dem na si ba bés mu ñëw suma buntu kër yor yet ne ma dama laa ñëw setay. Waaw, donc bu ma sañoon tey mu teewe ka, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, Jalakam moomu moo taxoon ñu naan Ngay Xujja mooy borom pencum taglu. Donc du ma si doxandéem. Lu ma neex mën naa ko folu fii Wakaam. Lu ma bëgg a doon dama koy doon. Lu ma soxla tamit mën naa kaa ñëw jël. Parce que ku ma ko jox tamit danga ma jox suma yëf. Ku si yor dara tamit da nga yor lu ma bokk ak yow. Waaw, donc loolu laa bëggoon a leeral. Lii indi toogaay bi nii, ma jël initiative. Dama jël initiative waaye dama tàggoo. Burga laa dëkk, ma toog ak waa Burga, wax ak ñoom. Magi Burga, wax ak ñoom, ne leen il faut que ñu juboo parce que Wakaam mënatul dem. Waa Wakaam dañu bari histoire, waa Wakaam dañu compliqué, waa Wakaam nii, waa Wakaam nale. Fii ñu koy waxee, ñu ngi ñëw ñoom ñëpp di dëkk Wakaam. Ñu ngi jël lépp lu Wakaam waroon mën a jël. Te ju xuloo bi, defante bi ñu nekkee nii, gisuma ba léegi lan la ñu jariñ. Différence bi nag, man dama newoon Europe, ñeneen ñi nekkoon fii. Donc vision yi du mën a bokk. Aw ma fi suuf, kenn mosul yëkki 100 francs Wakaam jox ma ko. Mais boo xoolee ne dëkk bi mu ngi yàqu, xale yi ñu ngi juddu di màgg, nar a màggaale defante dawuraax Issa Gueye wala dawuraax kii. Bu boobaa di nga leen lor. Donc lii gën a rafet moom mooy nii mag ñi daa doxale dëkk bi bu jëkkoon, nga xeex fexe dellu si loolu mag ñi daa doxal. Bi ñu ñëwee, ñu expliquer ñu ni dëkk bi demee, problème mu suuf yeex problème yi fi nekk yépp, ñu daal di si dugg xeex si. Amul dara lu ma jot a def ba rëccu ko, amul dara lu ma jot a wax ba rëccu ko, parce que li nga gëm ngay def. Mais boo si demee dem ba say bët ubbeeku, nga gis, comprendre, jànkoonte ay situation, ànd ak nit, nit ki wax nga comprendre, nit ki def nga gis. Boo dee nit di nga def autocritique, nga xoolaat ndax kii li mu may wax moo am wala amul, wala kii lu tax li mu ma wax nii tey uteex li mu defoon démb. Man naa si lim ay cas yu bëri. Genre fuite en avant moo amoon Wakaam. Nit ñi mel ni ñuy jëkkante, ku ne di def lu ne. Mais ça ne veut pas dire que dañu war a toog mu ngi mel ni moo état des lieux moom moo tax waa Wakaam mënuñoo fexe ba jubóo. Parce que tout simplement, boo ciblé nit ne il faut nga def état des lieux, da nga ko war a may moom aussi, moom mu wax yow tamit say jaloore. Yàlla dafa def Wakaam fii sutura moo fi ne. Bu yàgga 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 yàgg, mag ñi daan nañu def ay erreur, fexe ba muural ko seen bopp ba kenn du ko dégg. Daanañu juum, daanañu yàq, daanañu def lu ne, mais toujours da daa yem ci seen biir. Ba buñ daa gis ku amatul sax, dañ koy xool rek xam ne kii Këram amatul dara, ñu fexe ba lijjanti saaku ceeb digg guddi, ñu tegal ko si ëttam. Bu xëyee dina xam ne si dëkk bi la jógee, waaye waa këram du ñu xam lu ko fi indi. Yooyu yëpp si sutura la bokkoon. Daan nañu dimbalante, takk ay sëy si penc mi, lu ne ñu def ko si seen biir, waaye doo xam ne mag ñi ñoo ko dox ba mu réglé, ba mu am. Même bu sëy di tas, dina tas te du am coow. Loolu nag mooy li nga xamante ne man personnellement loolu moom laa namm si Wakaam. Bi ma ñëwee, ñu dajaloo si benn organisation ne léegi nañu ko tuddee CIRVO, cadre d'initiative pour la réorganisation du village de Ouakam. Mooy kayit bi ma leen jox nii, daal di dégager ay points ne lii mooy point yi nga xamante ne buñ ko jeexalee, dinañu mën a wax ne léegi Ouakam tout va bien. Donc si point yooyu amul fu ñu wax ay état des lieux wala yooyu, mais da ngay gis ne suite ils feront état de leur soif de réconciliation moo si gën a fës. L'état actuel des structures traditionnelles, moom mooy ay conseil des notables, ay no borom ndombu tànk yi, moom mooy frais, moom mooy kii, loolu moom mooy l'état actuel. La précarité dans les familles, moom mooy famille yi nga xamante ne toogatuñu fu dëgër, dañuy xëy du ñu am lu ñu lekk, wala organisé wul, wala miraas ma yeggul. Le manque de repères et d'ambition de notre jeunesse, mooy jeunes yi, comprendre. Gestion du patrimoine financier, foncier, culturel, religieux du village. Donc du woon rek foncier, dañ ne patrimoine yooyu yëpp nañu ko boole fexe defaraat ko. Le manque de structure sportive, loolu affaire commune la, ak la vétusté de nos lieux de culte, mooy jumaa yi ñu toj par exemple. Donc point yi ñu dégagé woon ni yëpp, bi ñu paree dañu si def si suuf rakk topp mag, doom topp bay. Mais document bi, bi ñu koy def en 2017, ñu ngi ko liggéeyee avec le gouverneur de Dakar, Mouhamed Fall. Réunion yoo xam ne réunion yu sérieux, moom ñu sant ka ne ko fexeel ba indi jàmm Wakam. État bekk ka sant mu siy def lu mu man. Man mi la daa convoqué lu si bëri, ñuy toog di waxtaan. Mais bu ñu ñëwee bind si kayit les prédateurs, les voleurs, les kii, mu ne non, boo leen bëggee jàmm ak nit, doo leen si bind ay prédateurs ak yooyu. Yii yëpp dindi leen ko, parce que yéen ñëpp a bokk, fexe leen maslaa ba ngeen jubboo ànd si dara. Donc loolu lii document bi moom mooy suma feuille de route. Léegi boo jeexalee yii yëpp ba nga ñëw si toll si phase de réconciliation, ñii fi nekk actuellement nii, préfet, sous préfet, ñoom ñëpp ñu joxaat leen instruction ne leen fexe leen waa Wakaam toog waxtaan. Aéroport bi ngay wax, loolu si li ko gën a indi si la bokk, parce que amul kenn koo xam ne mën nga yëkki ab terrain dem jox ko waa Wakaam, parce que da nga naan bu ko boo leen koy jox ñuy reyanteet. Donc pour nga mën leen ko jox, il faut ñoom ñu mën a toog waxtaan, toog déggoo, juboo. Mais comme Yàlla def na li ñu doon def yëpp, dem nañu ba àgg phase boo xam ne dañu war a juboo, mais dañu war a am courage la dem vers l'autre, comprendre. Donc ma tàggu waa Bourga, ñu ne ma boo ko mënee day mu ngi noonu nga def ko. Man ñi ma àndaloon nii ñu toog si réunion comité restreint, ma wax leen ko, ñëpp d'accord ba mu des kenn. Kii d'accordul, ñëpp xam nañ ko, mu ngi def audio rek di sànni, comprendre. Donc amul problème, ma ne leen donc comme jox ngeen ma carte blanche, man dinaa dem seeti ñi ma war a seeti. Bi ma génnee, li ma njëkk a def mooy dem si imam ratib bu dëkk bi, muy imam Babacar Diagne. Bi ma ñëwee si moom, expliqué ko, mu ne ma dawur Wakaam loolu rek la soxla fi mu ne, comprendre, say tànkaa koy dox waaye yaa ñëpp a ko bokk, doxal rek, maa ngi sa gannaaw 100%. Ma dem si imam, dem si maire Bathily Diallo, il était très volontaire, engagé, ne lii il faut que mu am. Waaw, man sax man dama si dugal suma loxo. Si noonu la jëlee defar benn commission, ay conseillers au niveau de la mairie, yabal leen. Religieux yi ñoom ñu ngi dox, ñun en tant que coutume ñu ngi dox, maire bi mu ngi dox pour ñu toog waxtaan. Loolu moom moo indi lii, pour que ku si bokk nga xam ne waa Wakaam bi ñu jógee dañu jóg pour juboo, Ànd nekk benn. Amul kenn ku fi yor ndombu tànk boo xam ne yëfu jàmbur la. Ku fi yor ndombu tànk yaa ko moom. Manoo nangu sa ndombu tànk nag bañ bosu keneen. Da ngay jël sa bos téye, nga bàyyi nit kee bosam. Li nga yéene dëkk bi, nga taxaw si di ko defal dëkk bi, di ko def ba mu mat, dëkk bi di la fay li mu lay fay. Waaw. Donc loolu moom moo indi ndaje bi. Li nga xam ne nag moom moo am Wakaam, ba kenn ñu ne koo wax mu ne Wakaam yàqu na, koo wax mu ne Wakaam yàqu na, c'est parce que dañu bëggul a dund dundu ñii nekk ci kaw suuf. Ñun dañu toog am ñu ñibbi àllaaxira, ñu jël seen ak dund di leen ko dundal fii ci kaw suuf. Loolu boo ko bëggee def nag, da ngay mel ni ku dee. Dara du dox, kenn du wax ak kenn, ku ne yaa ngi tam sa morom dëmm, ku ne yaa ngi fexeel sa morom. Loolu du ñu tax a avancer. Li nga xamante ne moom mooy association collectivité de Ouakam, man mi maay secrétaire général. Lu si bëri man mi maa ko dox, maa doon def document, maa ko renouveler, man maa def lépp. Mais bu ñu waxee ne nañu toog waxtaan, ba ñu nekk si phase toog waxtaan, normalement yaakaaruma ne kenn war na demati di porter plainte. Bi ñu toogee réunion, am ku ñëw, Bill Gates ñëw ne am na xaalis, am na ambition pour dëkk bi, léegi lu mu jar dina ko si def, il va les foutre tous en prison. Ma ne ko déet grand, ay jamonoy plainte, jamonoy prison weesu nañ. Actuellement nii, nu ñu def ba dajale ñëpp, ñu toog ànd liggéey te defar dëkk bi, moom moo ñu fi bàyyi. Mais taxa tollootuñu si porter plainte. Waaye Yàlla def na, porter nañu plainte. Solidarisé wu ma si plainte yi nag, mais porter nañu plainte, bien que gëmuma ko woon. Porter nañu plainte, dem nañu plainte yëpp, ñu gagné la, ñu débouté la. Mais léegi bu ñu la débouté, ñëwaatal si ñii nga waxoon ne da ngay porter plainte, nga ñëw ne leen kat dem naa porter plainte, gagné nañu ma. Indivision bi gagné nañu ma, dation à paiement bi gagné nañu ma, yooyu yëpp gagné nañu ma, parce que yaa ko engagé woon. Mais léegi boo engagé loolu, ñu gagné la, ñëwoo wax ko, jël ordonnance yi làq ko. Man am naa sob gu ma bu toll ni ak fulla bu toll ni, dinaa lijjanti ordonnance yooyu nga xam ne jugement yi nga demoon uti, procès yi nga demoon, mais dinaa uti ji ordonnance yi pour xam lan moo si ne. Bi ma amee ordonnance yi xool, gis ne mais kii procès yi mu dem yëpp dañ ko gagné. Ba si immeuble bii sax ñu ne dañu gagné ba léegi immeuble dinañ ñu jox caabi, mais immeuble boobu gagné nañ la ba nga def appel, ma yor copie appel bi. Dama koy wax nii nag pour que nit ñi xam ce qui se passe, parce que tromperie ak naxante ak njuuj njaaj yi dafa metti. Lii bi ma siy dugg, dama doon jël suma xaalis di fay, maa doon fay avocat, dama doon fay huissier, dama doon fay transport, sumay oto ñoo daan daw course yépp. Comprendre? Kenn mënul wax ne Dawur dafa trahir, parce que Dawur moom moo defar lépp. Maa doon bind, sumay ordinateur doon bind lépp, maa doon convoquer réunion yi, maa doon sécuriser réunion yi. Je regrette li may wax, maa doon, maa doon neexul, mais maa ko def. Koo am leneen loo xamante ne da nga ne du dëgg, ooteel conférence de presse nga wax ne kii li mu wax yëpp dara amul. Léegi nag dem nañu ba foofu, Bill Gates ñëw ne voilà, dinaa tëj ñëpp, kërëb kërëb, affaire yooyu, suuf si dinañ ko nangu. Ma ne ko man day grand, li ma si jaaxal mooy suuf si dafa am lu ñu si def, maanaam gars yi def nañu dation à paiement, jël ko jox nit mu liggéeyal leen. Kooku jël ay li ñu ko jox, defar ko titre foncier, am lu mu jaay. Te ñu wax ne un titre foncier est inattaquable. Léegi loolu nu ñuy def? Mu daal di indi waxu document, faux document ak yooyu. Ma ne ko man day li ma jaaxal mooy même boo yii si ñaay bi, am na si ñoo xamante ne man am naa si jarbaat xoo xam ne jox nañ ko si super plateau bi, jaay na terrain, tabax na seen kër, dëkk si mox yaayam ak ay frère am. Nu ñuy def ak kooku? Mu ne ma on le fout en prison. Ma ne ko déedéet, suma jarbaat kenn du ko tëj prison tama nekk. Loolu moom moo indi affaire bi yëpp.
Boo xoolee dans un cadre général, ay doomu Wakaam lañ ko jox. Ñoom ñu jël ko, ku ne jël sa terrain jaay, ñii jël seen terrain commencé tabax. Mais am na yeneen doomu Wakaam yoo xam ne amuñu. Lii gën a nite moom mooy nga daal di fexe toog waxtaan, jéem a xam li ñu joxe lan la, lii si des lan la, lii ñu war a uti si aéroport bi nu mu war a mën a toll, lan mooy situation dëkk bi, ñu toog waxtaan. Mais bu fekkee da nga am ambition personnelle, da ngay jàpp ne rek il faut ma rajaxe lépp, mu jóge fi, ma ñëw jël lépp def lu ma neex. Parce que fa la mujjee na ma ne bon voilà, man mi personnellement maa au géomètre mu dem si super plateau bi mesurer, defar un projet immobilier, parce que dañ ne comme dañuy waxtaan négocier, bés bu ñu waree toog di négocier, xëy na ku nekk war a présenter lan nga am. Donc ma ne leen il faut ñu yor dara. Bi ñu defee loolu, moom mu ñëw, bi mu ko gisee, li mu jëkk a def mooy waaw non, ça c'est rien, jël ko sànni ko fële, ne non, j'ai des partenaires chinois, on va faire un projet boo xam ne nii peut-être patata. Ma ne ko mais grand, waa Wakaam xam toogu ñu woon di xaar projet. Dem nañu ci ministre de l'urbanisme, mu nañu état bi mën na accompagner lu ne Wakaam ba mu des ba astafurlah, seen terrain boobu lenn rek la état bi mën a accepter, moom mooy un projet d'habitat. Leneen loo leen fa bëgg a def duñ ko nangu, parce que li ngeen di wax nii yépp état moo ko war a def, te état moom mooy la commune. Donc yéen li ngeen am droit moom mooy projet d'habitat. Waaw, ànduma woon man rek bi ñuy toogaat ministre de l'urbanisme, ñi ma àndaloon ñu ngi fi, dinañu mas a jël parole wax. Comprendre pour te dire que li ñu dox yépp lu leer nañ lañ ko basé woon, lu leer lañ doon def. Mais boo toogee gis ne ñu ngi détourné li nga doon liggéey, ma commencé signaler yenn si ñoom: ah attention, suñu liggéeykat ñu ngi koy détourné, attention, suñu liggéeykat ñu ngi koy détourné. Ñoom ñu ne ma toogal rek seetaan que dina mbëkk miir, toogal rek seetaan. Alors que man xamoon naa ne lépp lu ñu doon def dina yàqu, parce que simplement nit ñi fii Wakam mënoo jël ay terrain jox une partie, am ñeneen ñu amagul, nga jël terrain yooyu ne da nga siy def leneen lu dul fexe jox ñi amagul. Donc loolu moom moo indi problème. Léegi nag ma ne leen man désormais d'accord tuma si plainte, te lépp lu fi plainte te ma nekk si, man dinaa dem dinaa ko retirer. Plainte bi siis bi ñu fi defoon, man maa demal sama bopp dem retirer ko. Ku mu neex yaa xam, ku mu naqar yaa xam, je l'ai retiré parce que bëggoo am na nit jàmm ba pare naan da nga koy porter plainte. Léegi li nga xamante ne moom moo am actuellement, comme ni ñuy def d'habitude rek di saaga agent état bi, préfet yi ay corrompu lañ, juge ñi ay corrompu lañ, juge ñi ay corrompu lañ, di leen yàkkalu dara jarul. Aujourd'hui ñooñu def nañ seen liggéey ba mu mat, parce que ñun fi ñu yegg nii, ñun si liñ doon def yëpp, ñooñu ñoo tax ñu yegg si, muy le préfet, gouverneur, sous-préfet, commandant de brigade, ñoom ñooñu ko nanguloon ba ñun ñu mën a def ab assemblée générale fii. Comprendre? Mais bi ñu demee ba loolu weesu nag, dañu war a nangu ne ñooñu def nañ seen liggéey. Directeur DSCOS convoqué nañu fi, man ma dem DSCOS, man lañ convoqué woon, ma dem. Mais bi ma demee, am na ñeneen ñaar ñoo xam ne topp nañ si ñëw fa. Mais bi ñu ñëwee gis jaraaf àndax ay booyam, dañu daw bàyyi ma fa. Ah, n'est-ce pas?
Bill Gates ñëwul.
Non, du ñëw jamais, il n'est jamais là, du mas a apparaître, toujours ñun ñooy nekk di au charbon. Léegi nag loolu moom moo indi gilet jaune yooyu mu defar yooyu yëpp. Ma nekk lii taxuñu woon jox wax ko devant tout le monde, nekk di nga indi problème, parce que lii structure politique la, si politique nga jëm. Bi mu ñëwee, suma affiche yooyu ñu tafoon si dëkk bi ne dawur candidat mairie, moom moo ko defar. Defaree affiche, ñëw ne ma il faut nga présenter wu à la mairie, comme nee nañ ma am nga xam-xamu politique.
Moom Bill Gates.
Wane ko Yàlla xam na ne am naa xam-xamu politique de, formé nañ ma nag, te dañ ma formé carrément. Centre de tri postal bii moo fi jëkk a ne. Keroog bi ñuy réunion si proposition waa poste, jaraaf yaa ngi toog, maa ko doon jël PV du man booy bu ndaw boobu, ñaay bi yëpp dara nekku fi. Centre de santé Wakam bi ñu koy tabax, bi ñu koy inauguré, Man mii maa def logistique bi, maa indi tribune yi, chaise yi yëpp maa ko doon installé. Mais simplement parce que dañ ma teel a jàngal liggéey. Jaay ko ndax bu doon yóbbu camion yi ak tribune yi, chaise yi. Voilà. Donc Yàlla def na nga ñëw toog fii, ma jot benn dossier. Bi ma xoolee dossier bi, ma gis ci une convention entre Jaraaf Saybatou Gueye ak Pathé Ngom. Jaraaf Saybatou Gueye ak Pathé Ngom. Ma jël convention bi, di ko lire, di ko lire, di ko lire, gis na Jaraaf Saybatou Gueye si boppam moom aussi comme dation à paiement la defoon ak Pathé Ngom. Lii koy def, loolu la Saybatou Gueye defoon, dation à paiement la defoon. Man je me suis posé des questions, mais aussi je me suis rappelé, ma ne mais man Tidiane Ndiaye masoon na ma proposé ne ma da ngay joxe 200 000, am naa yeneen neuf personnes yu joxe 200 000, bu ñu joxee ku nekk 200 000 muy 2 millions, ñu fay ko benn entrepreneur bu ñuy wax Alpha Mané. Alpha Mané dañuy terrasser fii, di nga am deux terrains, mais man cinq laa. Bu dee du dëgg, moom dina ko wax fii, parce que aussi waa Wakam, il faut que ñu xam ñii fi nekk di activé wu lu ñuy activé wu. Man nañu wax ne Dawur terrain la bëgg rek, ku ma ko jox ma jël. Jaraaf am na ku ma sa ñëw ne ma: Dawur, dinañ la jox deux terrains ak 15 millions, nga bàyyi li ngay def. Ma ne ko maa bañ, mais réccu naa ko, dama ko waroon a jël. Comprendre? Parce que simplement da ngay ànd ak ay nit yoo xam ne ñu ngi seeni plan personnel, ñu ngi seeni projet personnel. Yow nga nekk dof bi, nekk ni ko Miller di waxee, nagu sarax bi. Comprendre? Dation à paiement boobu noonu, Tidiane Ndiaye loolu mu ma proposé woon, maa ko wax fii, maax moom ñoo ko waxoon nag verbalement. Bu ma porté plainte ma am problème, parce que verbal la woon. Waaye moom moo ma ko waxoon. Alpha Mané, Alpha Mané, Tidiane ay suuf la ko doon fay. Parce que bu fekkee terrain bu toll nii ñu terrassé ko, te malheureusement moom fi mu visé woon mooy foofu ma jëmbalam. Donc xeex bi jeexagul, xeex bi jeexagul, du mas a jeex. Waaw, dafa doon loo xamante ne rek ku ne yaa ngi sosal sa morom, ku ne yaa ngi tiiñal sa morom, ku ne yaa ngi joxoñ sa morom. Mais problème bi mooy ñii nangoo toog si làmp bi wax. Kenn mosul lire fi benn yoon article boo xamante ne signé wu ma ko suma tur. Lépp lu ma mas a wax si journaux yi, suma tur moo si ne wala bo amul lu ma mas a def te suma tur. Mais toujours ba si keroog lu ñu bind ba mu yegg, lu ñu si bind la collectivité de Ouakam lañ ko signé. Toujours du ñu signé jamais li nga xamante ne kii ko bind na bind def si turam ne man maa ko bind. Mu jeex. C'est pas parce que da nga bëgg a forcer ay jubóo wala yooyu, mais il faut nga wax nit ñi fan la problème bi nekk. Te Yàlla dafa def ñii nga xamante ne ñoom ñooy problème bi, kii bi nga waxee, bi ñu waxee, daf ne ñii diw ak diw ak diw du ma wax ak ñoom, du ma jubóo ñoom, du ma bokk ak ñoom jotaay. Mais man, dans mon for intérieur, xam naa déjà li tax du jubóo ñoom te waxuma ko. Waaw, donc loolu moom mooy problème bi. Le titre foncier 5007 est très convoité et il y a de grosses manipulations au sein du village concernant ce titre foncier. Xam nga titre foncier bi moom mooy suturay Wakam. C'est la vache laitière de Wakam, parce que defar na waa Wakam yu bëri. Titre foncier bu fi newul woon, heure bi am na kër yoo xam ne Wakam ay case lañuy doon. Bari na ñu fi am ay terrasse, titre foncier bi moom moo tax ñu am ka, mais ñoo ko moom, seen alalu maam la, ñu doon na ko. Kenn ku ne jël si li nga si war a jël, ku si ne sa wërsëg nekk si. Ku ma waxoon ne boo demee Europe, gars yi dinañ séddoo ñaay bi si sa kanam, kon est-ce que naa dem?
Déedéet.
Peut-être du ma dem.
Man de du ma dem.
Mais su ma benn xarit nee na ma: yow liy wóor mooy yaa ngi coow rek, mais Youssou Ndoye mii bi ñu koy fal, boo fi newoon si ñi koy fal ngay bokk. Te loolu muy dëgg, parce que seqoon naa ko ak moom. Titre foncier 5007 bi toll woon na jamono joo xamante ne sax boo bëggee xam fan ban terrain lañ la jox, kii lay woon terrain bi, da nga koy fay pour mu woon la ko. Donc lu ne am na fi, lu ne rek am na fi. Mais comme dañu ne sutura mooy fondation suñu société, boo leen ko seetloo, keroog bi fi sutura jógee, keroog la ñu am problème. Suñu doom sëyatuñu, suñuy doom àndatuñu, Ñu ngi jébaanante, ku nekk ngi protéger sa morom, trafic de drogue beex, blanchiment d'argent beex, lépp ja puccuxoo bi jaxasoo. Yow ñaata yoon ngay dem gendarmerie par jour? Loolu yëpp li ko indi mooy parce que sutura amatu fi. Da nga daa ñëw si pàppu diw ne ko: "Ah, suma copain bi de, li muy def léegi vraiment nii ak na le." Yem foofu, dootoo ko wax kenn. Moom mu fexe ba régler ko ak doomam te du génn. Loolu amatul. Lu bon rek la ñuy nettali. Léegi super plateau bi ak ñaay bii nii, ñaay bi jël nañu ko defar ay partagé ko par quartier. Quartier yi jël ko distribuer ko seeni nit. Kenn ku ne jël, ñii jël jaay, ñii jël jaay tabax seen kër cosaan, ñii jël seen terrain tabaxal seen bopp. Waa léegi kiy jël jaay tabax seen kër cosaan, nga ñëw nga ne terrain bi da nga koy nangu, da ngay indi problème. Terrain bi mu jaay moo ko moom. Yu bëri nekk na fi yoo xamante ne ay erreur la yoo xam ne moom moo ñu indil fitna bi. Parce que boo jëlee kayit nga jox ko nit, nekk dans 20 ans da ngay ñëwaat fay njëgu terrain bi. Te léegi yow mii koy fayeku, yaa moom mi ngay fayeku, yéen a yem képp si terrain bi, parce que da ngeen ko bokk doon na ñu daal di dagg jox ko wàllam. Yow nga di ko fayeku wàllam. Ay problème rek la, te parce que dafa doon loo xam ne du mas a am. Waa léegi yow ñiy jaay nañ, ñi ñëw tabax bi ñu demee si ministre de l'urbanisme, loolu ne mais nan ngeen mën a comprendre kayit gi ngeen joxe déjà, bon d'attribution, bon de validation boobu déjà c'est illégal. Ku leen si attaqué justice ab am gagné la. Ngeen jël ko jox ko nit mu tabax ba pare, ngeen ne léegi moom amul droit am kayit. Xam nga loolu problème la. Waaw, léegi li gën a yomb, ñii ñu ko jox ñëpp suñuy jarbaat ak suñuy doom lañ, ak suñuy grand frère, ak suñuy mbokk. Nañu jël ñaay bi régulariser ko, kenn ku ne ñu jox la sa kayit. Am déet? Bu ñu jëlee ku ne jox la sa kayit, nga dem banque fay. Bill Gates bi ma ñëwee ñuy wax, ma ne ko ñaay bi dafa am problème. Y a des gens yoo xam ne dañu tabax seen kër ba pare, dañu tabax ba pare ba dëkke ko def fa boutique, mais aujourd'hui waa impôt ñu ngi leen di sonal, di leen fay ko ay 16 millions. Am na ñoo xam ne fii ay 16 millions la ñu ameel impôt ndax boutique bi ñu ubbi ci seen buntu kër. Te léegi Wakaam gii leen jox terrain ba ñu tabax fa, Wakaam taxaw ne du leen dimbali si loolu. Moom mu ne ma: "Mais c'est leur problème, ah, ils ne nous ont pas aidés, ñu ngi nii di reyante, ñoom ñëwuñu jàppale ñu, seen affaire la." Donc kooku nit la koo xamante ne yëgalul boppam liy metti si Wakaam. Waa léegi boo demee àndax ab Ablaye di xeex, di xeex, di xeex ba mu yàgg, Moodu ñëw, Ablaye bàyyi, Moodu ñëw, nga jëlaat xeex boobu, comment continuer Moodu, ñu dem ba mu yàgg, Bill Gates ñëw indi encore beneen xeex. Fu ñu jëm? Doo tax comme moom ambition personnelle am la am, tabax kër la bëgg, tabax ay cité, tabax ay infrastructure, xaw ma la lanax lanax lan, te mënul ne fii. Nañ ko wax ne que mënul ne, mais pour ma ko ne mënul ne, dañuy ànd ñun ñëpp jubóo, ñu bokk benn jotaay. Doon na affaire boo xamante ne jeunes yi dëkk bi, surtout jeune dëkk bi, ñoom ñoo war a yeewu ci problème bi, xam ne ñoom seen bopp, seen avenir moom moo nekk en jeu. Seen avenir moom moo nekk en jeu. Dañ leen war a jàppale ñu am kër, mais dañ leen war a jàppale aussi ñu am lu ñu liggéey. Dañ leen war a jàppale pour seen avenir ëllëg. Mais bu fekkee ne da nga ñëw dugg ci ay Chinois te xamoo foo jëm ak moom, amuñu fi 3 milliards ci compte banque yi, ñu bëgg ko jël, mais 3 milliards bi kii nee nañ ñu ko jox, kii bind ne duñ ñu ko jox. Léegi nga jël patrimoine bi Wakaam bi fi des yëpp nag, nar ko jël dugal ko ci loxo ay Chinois, musiba naaru laay lay doon. Donc yooyu moom moo gën a waral nag ñu ne kon nañu toog waxtaan. Bu ñu toogee waxtaan, xamal ñi ñi ne li ngeen di wax nii yëpp daf fi amoon ku mel ni jaraaf Youssou Ndoye jël ko dëgg ci tànkam, parce que Pathé Ngom ak Mafal am na fu ñu jaar ak dëkk bi. Kii moo si dëgg tànkam, looloo gën a tax ma ñeme ko, parce que tout simplement am na ay plainte yu ñu émettre yoo xamante ne dañuy fayeku Ay mbir kii ne du fi am, moo ko bloqué. Te xaalis bu bëri la, 250 millions. Moom mi moo ko daj, ne du fi am, man dinaa ko gérer. Xam naa ay dossiers yoo xamante ne tamit bi ma ko waxee, daf ne ma dossier boobu day bu mu jëm kaw. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma parce que nii ak nii ak nii laa def ba demul, waaye bu ma ko seetaanoon ñu tëj. Ma ne ko jaraaf, day ubbi sa gémmiñ wax, parce que am na yu bëri yu lay waxal yoo xam ne boo doon wax yii yëpp du la si fekk. Waaw, donc nit ku ne ak ni la Yàlla bindee. Lii indi nag division wala jaxasoo bi fële mooy dama xëy suba taxaw ak Miller, nit romb ma ne ma gis naa la nga taxaw ak Miller. Ma ne ko effectivement. Mu ne ma pour lan ngay taxaw ak moom? Ma ne ko mais Miller maa moom dañu mas a seq lu ne, on a toujours eu de très bonnes relations. Te bu toogee fenn sax wax ba saaga nit, ba ma koy gis ne que li nga def waroo kaa def, nga bëgg ma teree wax ak moom. Après je me suis posé la question, kii lu tax ma wax ak Miller rek muy bëgg a rey boppam? Il faut ma gëstu ji. Donc si laa commencé di laaj, lu ma laaj mu tombe réponse yi ma ragaloon, lu ma laaj mu tombe li ma ragaloon. Loolu nag moom moo indi ñu ne il faut que ñu toog waxtaan, parce que kii comme du wax, am na ñeneen ñuy wax. Daouda Diop mi benn jour taxaw nañ mu wax benn wax, affaire bi daal di ma déranger. Ma commencé ko gëstu, te bi ma ko gëstoo effectivement dañ ne ma pourtant loolu mu la wax dëgg la. Waxuma ko man, mais si biir coow la, si biir wax mu wax sànni, mais man enregistré naa ko dem waxi ji ko. Donc loolu daal moom mooy li nga xamante ne moom moo ñu fi boole tey pour xamal nit ñi ne jël nañ décision ànd juboo, ànd defar Wakaam. Waaw, du dawul rek. Ba léegi bi may ñëw nii, am na ku ma ne bu ñu ko oowee mu ñëw. Am na si suñu gars yi ku taxaw fële, moom moo ñëw ne ma ah kii day nee na ma bu ñu ko oowee mu ñëw. Ma ne ko loolu de moom moo liy gën, parce que fu ma nekk te nekku fa sax du saf xorom. Donc daal li nga xamante ne moo doon objectif, objet rencontre bi, moo doon xamal leen yooyu yëpp, xamal leen ne ñu ngi gën a remercier autorité étatique yi nga xam ne ñëpp ñu ngi insister nañu, xeex nañu ba sonn pour ñu jotaay bi mën a am, parce que un an durant dañu topp naan ñu dem leen ngeen toog waxtaan, toog leen ngeen gisee. Dama am benn anecdote loo xamante ne moom moo ma gën a déclenché. Damay dox ci couloir tribunal, benn juge oo ma, ma taxaw, mu ne ma Ndoye, may xamee moo la woon sax kay, téye suma loxo rek xëcc ma dugg ak moom ci bureau. Ma dugg, mu ne ma mais foo jógee nii? Ma ne ko dama am benn dossier moo doon xool fi. Mu ne ma si affaire Wakaam? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma si affaire Wakaam la kay, yéen xamu leen seen bopp. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma xam nga dinaa la wax benn affaire, seetlu leen ñii leen jugé boobu ba léegi, gis ngeen su ko sant Ndoye wala Guèye wala Diagne, amul lébu? Ma ne ko déedéet. Mu ne man mii du ma lébu, mais li ma lay conseiller mooy amul juge bu leen mën a àtte seen diggante yéen. Boo leen ñëwee nag di ngeen fay avocat, di ngeen neexalaati seen xaalis, di ngeen def loo leen am dina yem ci justice, mais àtte bi gën a gaaw mu ngi ci seen loxo. Dem leen ngeen ñibbi, ngeen toog ngeen waxtaan. Parce que chaque fois dañ ma naan pourtant Daour Ndoye bi doomu Youssou Ndoye la. Loolu lañ ma wax parce que moom papa la si man. Pourtant ñoom ñii ñoo bokk, ñoom ñii tout le temps loolu ngay dégg. Donc mu ne ma dem leen ngeen ñibbi ngeen waxtaan. Boo leen toppee tribunal ak jugement, chaque jour di ngeen am loo leen porter plainte. Te chaque jour boo leen porter plainte, ñun loolu mooy suñu liggéey. Boo leen porté wul plainte, du ñu am lu ñu liggéey. Avocat dab na ma si couloir tribunal ne ma mais monsieur Ndoye, jox ñu leen ñu si dossier Wakaam yi bokk. Ma ne ko pourquoi dossier Wakaam yi? Mu ne bu dee cas particulier ay 80 000 la ñuy fay, tandis que bu dee dossier Wakaam mën nga fay ko ba 2 millions. Waaw, ma jël si gàcce, jóge tribunal, dox ba suma bureau, nduroo ma ne parce que c'est honteux. Loolu moom mooy yéen dof yi, ñëw leen ñu ratt leen ba ngeen set rek. Donc globalement daal, ñii nga xamante ne waxtaan nañoo ak ñoom, Ñoom ñu d'accord pour toog waxtaan. Le maire ne moom il s'engage à 100 % parce que moom li mu ambitionné woon moom mooy oo ñëpp ñu daje toog waxtaan. Donc moom loxo mu ngi si biir, xamuñu fu mu si toll, mais de toute façon comme moom si moom la ñu commencé woon, moom mu ngi def li muy def, mooy maire Wakam. État bi moom moo bëgg ñu jubboo. Chef religieux yi, fan yi rek dégg ngeen si télé ay chef religieux yu wax waxu jubboo Wakam, même géwél yu bëri dañ koy wax, mais ñun xuloo ñu ba pare ñëpp naan Wakam guerre fa am. Saltige bu ma soxlaa gàllaaj ñëw mu defaral ma, kii lu ma soxla si moom mu defaral ma. Kii nii du kañ du yaa maax yow a toogoon di miraas suma nijaay semaine weer wi passé. Ah waaw, léegi est-ce que dañu xuloo?
Lu dul mbokk mbokkaa la.
Voilà, lu dul mbokk mbokkaa ko gën. Donc loolu la ñuy oo waa Wakam yi yëpp. Jamono mu ngi dox, on est en 2021. Jeune lébu yi, boo ko seetloo mbeddi Wakam, doo si gis kenn kuy liggéey ab lébu. Ñeneen rek ñoo nekk feese mbedd yi. Ñoo maa ko wax, soosuma si dara, ay dëgg yu wér péng laa wax, parce que loolu laa gëm, loolu lañ ma xamal, loolu laa jàng, loolu lañ ma informé, rëccuma si dara. Mais tey jii nag, ah, du ma si teg maa tey, maa tey laa la wax, bàyyi ko. Comprendre ñëw nañu ba fii nag. L'actualité du jour mooy àdduna bi ñëpp a ngi jubboo, ñëpp a ngi fexe ànd. Donald Trump bi gars yi xoolee gis ne Donald Trump divisé na Amérique, li muy am am doole dañ ko fa jële. Donc division amatul raison d'être. Li ma war a wax bëri na, mais ma yemale ko fii rek. Bu amee question ñu tontu ko. Bu amee koo xamante ne tamit am na lu mu siy dolli, mu dolli ko si rek. Am naa habitude bu may wax te ma fàtte ko, te suma waay la.
Waaw.
Te damay toog ak moom lu bëri. Keroog bi ma ko waxee ne que daal il faut que ñu dox pour ñu toog jubboo, waa Wakam jubboo, daf ne ma: "Dawur, man daal loolu c'est mon rêve, man daal loolu rek laa bëgg, il faut que ñu toog jubboo." Mu ne ma, ma ne ko: "Ah, man day jot naa dem si Bathily Diallo." Mu ne ma: "Léegi xam loolu lu si topp?" Ma ne ko: "Dem naa si imam Babou." Mu ne ma: "Dawur," ma ne ah, mu ne ma: "Foo dem, ah, waxal ne maa ngi sa gannaaw 100 %." Jaraaf Omar Gueye Samb. Mu ne ma: "Foo dem, waxal ne maa ngi sa gannaaw 100 % pour que ñun ñëpp ñu jubboo ànd liggéey." Xool ngeen plainte yi ngeen di dégg fan yi mujje, ñu naan Jaraaf Omar Gueye Samb ko signé. Du dëgg, si ñëw ko, si ñëw ko, parce que kii ko signé bi ko huissier laajee nekk fan la kër Omar Gueye Samb ne, damay dem laaj ko ndax moo signé lii, daka ne: "Bul dem, maa si dugal turam." Daf ko wax carrément huissier bi ne ko: "Bul dem, maa si dugal turam." Donc ñu xam ne rek Jaraaf Omar Gueye Samb li ko intéressé moom mooy dégg ne waa Wakaam yëpp jubboo nañ, parce que toujours daf ma tàmm wax ne ma Wakaam toll na foo xamante ne kenn amul droit sippi loxo kenn, soob sab loxo, parce que ñun ñëpp si yem. Dégg nga?
Dëgg la.
Donc loolu daal je tenais à ce que ma ajouté ko si, ah, ñu xame ko noonu.